Maam Cheikh Fall, soxla ñu alalu jàmm, soxla ñu dërëmu jàmm. Yaa ngi dégg, soxla ñu dërëmu jàmm, ñu liggéey lañ gëm. Barke alxuraan, ki ci ki gën a nekk xale ba ki gën a nekk mag, bu demee mënatul am, géej la jëm. Géej mooy société bu dul jeex. Soxla ñu alalu jàmm, ñun duñ jël. Ba koy ñaan baat boobu naka delloo fi ko jóge woon. Fi agresseur amu fi. Fi xale bi fi gis seet bi muy defar, seet bi gën a ndaw 15 000 lay doon. Ba pare day boole ci loué oto bu ndaw 20 000, ba pare bu demee jënd ticket loge.
Ñun yow la ñuy topp, Coly kese la ñuy topp.
Ay supporter noble lañ yor.
Amul yooyu, Coly kese.
Je suis fier à Thiaroye, waa ñu Thiaroye lañ dëkk. Ragal dara, soxla dërëmu nit.
Mais tontu ko ci question bi li mu la wax ci li nga xamante ne daa mel ne combat bi joxoo ko dayoo, respecté woo ko moom.
Mu ni loolu dimanche lay leer, jox naa ko day wala jox ma ko day, loolu dimanche lay leer. Maa koy ñaanal yàlla, yàlla suñu borom may wér ak wér lamb ci samedi balaa koy tontoo.
Mais Coly Faye, xam nga revanche nga war a bëre Pape
Man bëri ma revanche, Pape Ndoye laay bëre.
daa min caaroy de.
Man bëri ma revanche, Pape Ndoye laay bëre.
Nee na dugg na fi deux fois.
Waaw, bi mooy troisième bi day wàññeeku incha allah, day wàññeeku incha allah.
Waaw, bi mooy troisième.
Caaroy la.
Ah waaye
Nekk ndox mi dafa daan. Pam Ndoye nekk ndox mi dafa daan.
Lépp du bàyyi dara. Dama dëgg 4 mois xaw ma 5 mois laa dëgg lépp cin tey diwlin ñu tàng jël sama gàlle, tey laa fay soog a ñëw.
Bandi géew la ni yow, bandi géew.
Laa ma kon damaa jaral.
Amul leneen xalaat ñeex.
Ma ànd ak kii laa ànd ak yonent yàlla entraînement mii laa ànd ak. Kii mooy Seydina Omar, yonent yàlla entraînement ngi nii. Kuy bëgg entraînement ba si moom da ngay freiné laaj ko. 4 mois damaa lël may entraîné dal
Ma wax la leen 4 mois ngi nii, 4 mois
may sant yaayam bu baax, yaayam ma koy sant bu baax.
waaw waaw.
doomu ndeyam la àndal ci Reug Reug ak Coly Faye. Samedi ak dimanche la benn bis doxu ci. Mooy am bi yëpp ñu Reug Reug doon bëri yëpp ñoo ànd moom doomu ndeyam.
Kon li Pam di wax Coly Faye
Non, loolu
Lamb moo leen boole ñoom
daa daw laa ko dem jàpp ko.
du ci tontu. Li ñuy wax rek, Caaroy gépp, jeune Caaroy gi niñ mobilisé ci combat Reug Reug bi passé, nu ko raw laa bëgg ñu mobilisé ko, yëngal ci suuf, ñu yëngal ci kaw, ñu daan.
Coly seul la ñuy topp.
May sant yaayam bu baax.
Coly seul la ñuy topp.
Da ngay mën a muñu la nga génn.
Barke Sëñ Bamba, Coly seul.
Yàlla suñu borom may ko
Coly kese la ñuy topp.
Man dëkkuma Fass.
Pam Ndoye tapet la.
Coly Faye numéro 1, Modou Faye, Matar Faye, bàyyiwuma kenn, di sant famille Faye yëpp, famille Ñangeen yëpp, famille Ñongeen yëpp, bàyyiwuma kenn.
Noqu ko ñemewul kuuf.
Kon li mu xam ne damaa juum. May sant grand Lamine Wade ak confectionneur Thiaroye Géej yëpp, bu gën a sœur yëpp, ku mel ni Ibou Diop ak Paco, Sadio Mané, Baye Tafa, Pam Ngom, Omar Seck, Seyer Anne. Gis naa li ma taxaw li booy sol yëpp ñoo ma ko jox.
Mais ñett sëriñ yi wax da ko indi ci lamb, ñett sëriñ yi indi ci lamb.
Ñetti séeri pour lan la?
Ah, ñaari ponkal yi nga daan ma ko kan ak kan, mu ne ñaari ponkal yi ko daan.
Mu ni bëriwul ak ñooñu, man ak moom ñooy bëre.
Man ko kan ak kan, mu ne ma Siteu ak Reug Reug, bu ma bëree sax bu bëri.
Man ak moom ñooy bëre, na yem ci man te fii lay yem. May sant Père Alla bu baax, suma coach, di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Aja bandi géew, aja bandi géew.
Ma koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Coly Faye seul, amul leneen.
Ma ko ñaanal bu baax, yàlla suñu borom may wér ak wér la, yàlla suñu borom defal jàmm. Père Alla suñu papa, di ko ñaanal bu baax.
Ah, Coly Faye seul.
Ci biir soo xam ne Pam Ndoye am na ko ci combat bi, gis nga combat Pam Ndoye yëpp ñu am nu mu demee. Pam Ndoye day xeex, day bëre. Est-ce que Coly Faye man doon gis ay combat ñëw attaqué xeex ak yow, jàpp la daal la bëre ak général am combat bu mu demee mu métti lool. Est-ce que Coly Faye mën nañu ko xaar ci combat bi?
Léegi yow ma delloo la question.
Waaw.
Pam Ndoye général gën a saf. Non, dama laaj posé question, ma posé la tontu ma rek.
Ah, yow laa ne laaj xam nga lu saf la mu saful.
Non, tontu ma rek. Yow xam nga, mais xam nga làmb nañu wax cadre kii amateur.
Pam Ndoye tapet la.
Génn journaliste, génn si bët. Nañu wax cadre amateur. Pam Ndoye ak général gën a saf.
Aywa Coly, da nga may poser question.
Non, tontu ma rek. Pam Ndoye général gën a saf.
Général moo gën a tàng fuuf. Te dañ kaa jàpp tëj.
Ah, moo gën a tàng.
Noonu la demee nag.
Ah, ok.
Pam Ndoye dama koy jàpp daan ko, sa taag sa koñ, sa perte pour moom.
Munu koo bañ, da koy daan, munu koo bañ.
Ñeenti soxnaam yooyu bu ñëwee damay takk ñaari, kenn ki ma ko takkal.
Day tëddee ndeyam.
Force.
Pam Ndoye tapet la. Munu koo bañ, day daanu fa fos.
Ok, garab.
Pam Ndoye tapet la.